القرآن، القرآن.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd, ginnaaw bi ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, dégg nga, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ak di ñu womat ba keroog ñuy tase jeeg suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli sëlmalal ñu suñu yenente bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp rek, tabarakallah. Képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala li nga xamante ne bu la ko defalee di nga noos fii ci àdduna, noos fële ci àllaaxira. Mi ngi noonu. Borom bi defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsin, defal la itam qadama sidq, lisaana sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal la itam maqada sidq. Waaye itam mu defal la xayriyat alquran, barakat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, gina alquran, zinat alquran, rahmat alquran, shifaa alquran, shafaat alquran. Mu defal la itam yaag sa njaboot, dégg nga, kulla ataat alquran. Mi ngi noonu. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala musal la itam, dégg nga, yaag sa njaboot yépp rek ci, dégg nga, lépp loo xamante ne li mbugalam la ak ay façon am, ak lépp loo xamante ne li naafiq la ak ay jikkoom. Musal leen itam, dégg nga, ci bokkaale yu ndaw ya ak yu rëy ya. Musal leen itam ci meram, musal leen itam ci ak njëppeem, musal leen itam ci ak rëbbam, musal leen itam ci, dégg nga, ci jahannam ak lépp lu fa yóbbe. Musal leen itam yéen ak seen njaboot ak lépp lu taq ci yéen, dégg nga, ci mujj gu ñaaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko Xamal sa téere. Mu mel ne suñu Boroom jalla wa ala dimbali woon nañu ci ak mbaaxam bañ jotoon ci am lu tolloo 12 jotaay, ba tey war nekk suñu fukkeelu jotaay ak ñett. Mi ngi noonu. Kon mu mel ni jot nañ laa xamalee, takkale laa ak ndey dikke luy tolloo 12 saar. Seetaatal sa bopp ba xam 12 saar yooyu fan nga toll ak ñoom. Waaw, mi ngi. Su fekkee ne mënoo woon a leen jàng, est-ce que góorgóorlu nga ba mën leen a jàng? Su fekkee na nga leen doon jàng setul, est-ce que góorgóorlu nga ba mën leen jàng mu set? Su fekkee mokkaloo leen woon, est-ce que góorgóorlu nga ba mokkal leen? Waaye itam nag, est-ce que li ñu bëgg ci yow, est-ce que góorgóorlu ci xool ba xam, teg plan boo xamante ne nooy def ba mën a jëfe loolu, est-ce que bàyyi ko xel wala déet, di évaluer sa bopp? Kon loolu ko bàyyi ko xel bu baax a baax. Ak ñii ma lay booleel muy xarit yi, mooy sël xarit yi nga xamante ne, dégg nga, bés boo génnee àdduna, te la chaque kenn ku nekk ñun di nga génn àdduna, bis boobu, bés boo génnee àdduna, dégg nga, ñoom duñ la mës a bàyyi. Mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Ndax it ñoom ñooy ñi nga xam te bu la ñëpp bàyyee, dañu la fekk sa biir bàmmeel di la wéttali foofu. Mu ngoog. Suñu imaam Alioune Badara Ndao rahmatullah alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, boole ko ci ñi nga xam ne Alquran da koy wéttali ci biir bàmmeelam, te loolu am nañ ci yaakaar, ndax dundam gépp, dégg nga, ci loola la ko def. Mi ngi noonu. Te Alquran du, dégg nga, du war borooma mukk ilal abad. Mi ngi noonu. Kon gis nga imaam, liñ koy sopp sopp, liñ ko mënal lañ ko def, mooy ñaanal ko, mooy defar ko, sangu ko, sàngu ko, tëral ko, jullee ko, gunge ko, suul ko, daal di wàññeeku dem. Te bis boobu mu ngi suñu kanam, ñun ñëpp dinañ ci jaar, la shakka fi dalik. Kon nag, dégg nga, xarit dëggantaan mooy ki xamante ne kii moom la jàppal moon ab xaritam muy Alquran karim, di ko jàng saa su ne, di ko bàyyi xel ak it di ko jëfe. Mi ngi noonu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax. Kon tey incha Allah ñu ñëw nag takkale la ak ndey dikk ak keneen, sa fukkeelu xarit ak ñett. Bàyyi ko xel baax a baax, takkal nag la mu ndey dikkee, jàppante ak moom kóllëre ba keroog ngay dugg suuf. Mi ngi noonu. Kii nag tey moom mi ngi tudd Suratul Asr. Kooku moom jafewul, Suratul Asr wenn tur. Beneen bi ci topp mi ngi composé woon ñetti aaya. Beneen bi ci topp itam nag, dégg nga, moom waa Màkka la. Beneen bi ci topp nag, dégg nga, numéro bi nga xam moom lay takk ci biir kaamil bi, numéro ci biir kaamil bi mooy 103, muy 103. Mi ngi noonu. Kon incha Allah ñu ñëw na xool sa xarit bu bees bi, sa ndey dikk bu bees bi, ndeysaan, di Suratul Asr. Ana lan la bëgg ci yow? Ni mu bëgg ngeen àndee ko nan la? Li mu bëgg ci yow lii la, mooy ba ci njëkk mooy nga xam lan mooy valeur u temps. Lan mooy valeur temps? Mu indi la ni la Yàlla mi nga xamante moo la bind yow di sa kilifa, dégg nga, waat na ci li nga xamante ne moom mooy temps. Kon waat boobu mu waatoon ci, mu waat ci temps rek, da lay woon importance bi nga xamante ne moom la temps am. Anglais dañuy wax "the life is money". Loolu amut, loolu xayru saxi, loolu wér. Maanaam temps mooy xaalis dañuy wax rek, waaye the time is life. Waaw, mi ngi noonu. Maanaam temps ci boppam moom mooy dund gi ci boppam. Mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon boo koy yàq ak di ko gaspiller ak di ko rey, di def waste time, dégg nga, loolu yaa ngi rey sa bopp, yaa ngi yàq sa dund yow, sa dund nga yàq. Mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel baax baax baax. Mi ngi noonu. Kon bi ci njëkk mooy xam valeur temps. Léegi nag kii sàcc bi gën a rëy ci histoire bi gën a mag mooy smartphone yi nga xamante ne moom lañ yor suñuy loxo. Mi ngi noonu. Ndax lu tax? Mooy defal nañ la ca biir Instagram ñaata temps nga fay def, defal la ca biir WhatsApp ñaata temps nga cay def ak groupe ya nga bokk. Beneen bi ci topp mooy defal la Facebook ñaata temps nga fay def, defal la sàcc bi gën a rëy te gën a bon nag te mooy TikTok ñaata temps nga fay def, nga xam mën nga caa seetaan 1000 vidéo te doo ko yëg. Waaw, mi ngi noonu. Beneen bi ci topp mooy ñaata temps ngay def ci YouTube, ñaata temps nga fay def. Évaluer sa bopp, seet ba xam. Waaw, mi ngi noonu. Beneen bi ci topp nag mooy ba léegi li saar bi bëgg ci yow, ginnaaw boo bàyyi xel baax baax li nga xam mooy temps.
Dégg nga? Waaye itam nag, dégg nga, nga bàyyi xel bu baax a baax itam nag ci lépp loo xam da lay yokk ngëm Yàlla, renforcer sa ngëm Yàlla. Yaa alladina amanu aminu, renforcer leen seen ngëm Yàlla. Waaw, lépp loo xamante ne lii luy yokk ngëm la, da nga caa war a góorgóorlu di renforcer sa ngëm. Waaye itam nag ngëm googu dafa di am lu koy jëmmal, mooy la wa amilu salihat, mooy nag di def lu baax. Waaw, mi ngi noonu, di jëf jëf yu baax, te loolu mooy wane li nga xamante ne moom mooy ngëm gi mi ngi fi, mi ngoog. Waaw, mi ngi noonu. Kon mu mel ni ñett yii nag, mu ne la su fekkee ne bañ ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ñi ñoom ñooy ñi perte, innal insana la fi xusr, mooy da ngay góorgóorlu ci ñett yi: fonk sa temps, renforcer sa xol ba mu fees dell ngëm Yàlla, sécuriser ko. Beneen bi topp mooy di def lu baax, mi ngi noonu. Waaye nag mu mel ni dalaa orienté, nga ne ko waa noonu nan laa koy mën a amee? Mu orienté la ni la nag bul beru yow dong de, wutal ay xarit yoo xamante ne da ngay ànd ak ñoom, ay nit ñu baax ñoo xamante ne da ngeen di defante leen, watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr, mooy da ngeen di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Ndax te tawaasi loolu ñaar a koy def, nekkul kenn koy def. Kon watawaasaw bi mu la ko waxee, nee na la duggal ci biir mbooloo bi, àndal ak ay nit ñu baax ñoo xamante ne ñi da ngeen di dénkante dëgg, di dénkante tam li nga xamante ne moom mooy muñ, mi ngi noonu. Kon nag lii ñu bàyyi xel, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag bàyyil xel bu baax a baax a baax a baax baax, dégg nga, mooy jamono bi ngay man bala ngay tële, bi ngay dund bala ngay dee, bi ngay wér bala ngay feebar. Waaw, mi ngi noonu. Kon li mu lay bëgg a woon rek mooy ni temps mooy lépp. Kon loolu mooy li nga xamante moom la seen ndey dikk bu bees bi dool bàyyiloo xel, importance su temps. Waaye itam nag, dégg nga, sa xol fees del la ngëm Yàlla, di jëf lu baax. Waaye itam nag, dégg nga, ñett yi kon mooy tax doo bokk ci ñi nga xamante ñoom ñu perte lañ, mi ngi noonu. Waaye la la cay dimbali mooy wut ay àndandoo yu baax yoo xam da ngeen di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Kon nag ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن، القرآن، القرآن.